Noonu mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu nuyu leen bu baax a baax, ziar leen, jaajëfal leen, am contentement comme ni ñu koy defee à chaque fois. Yéen ñuy topp suñu plateforme Dakar 4 TV, Xel mu Sell TV, Jàmmaarloo TV, comme ni ñu koy faral di ko defee ak yéen rek, di leen toppal li nga xamante ne mooy actualité lamb. Waaye nag mu am vidéo boo xam ne viraloon na fi ci réseaux sociaux, yàggul dara. Mu am benn vidéo boo xam ne ki nga xamante ne moom lañ toogal tey, mu Ndiaga Star, defar ko, concerné nag ki nga xamante ni mooy Cheikh Super Diamono. Moom ay kàddu yoo xamante ne yëkkati woon na ko, wax ko ki nga xamante ne mooy Cheikh Super Diamono. Cheikh Super Diamono nag, kàddu yooyu neexu ko. Loolu moo waral tey ju daal di fiy ñëwaat ngir jéggaluwaat bu baax a baax a baax ci vidéo yooyu nga xam ne ki nga xam ne mooy Ndiaga Star defoon na ko ci Cheikh Super Diamono. Ñu jéggalu ko encore une fois, di ko baaluwaat àq bu baax a baax a baax a baax. La taa loolu nag, damay jox ki nga xamante ni mooy Ndiaga Star mu nuyoo, après ñu continuer li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Ndiaga, ñu ngi lay nuyuwaat bu baax a baax, di la ziar.
Waaw, dellu ziar aya, di nuyu mbokku internet yëpp. Waaw, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu xarit, soppe, am di jàmm, di jéggalu waa àdduna, di jéggalu Sénégal, di jéggalu njabootu làmb. Waaw, di wax ni tey li waral interview bi mooy defoon nañ fi interview suñu diggante ak Cheikh Super Diamono, suñu wóllëre, suñu rakk. Yàlla def vidéo bi mu gis ko, neexu ko, ba ci ay mbokkam, ba ci sax ñun suñuy jegeñaale, parce que ñun kenn xamuñu ci ay détails ak ay wax. Mu nekk loo xamante ni tamit xëy na ñun tamit ñu ngi koy méttitlu, ndax Cheikh suñu frère la, ñoo dëkkandoo woon Géejawaay, Yàlla boole ñu. Waaw, di wax ni képp koo xam ni seetaan nga vidéo bi, ñu ngi la ciy jéggalu, rawatina Cheikh Super Diamono mi nga xamante ni moom moo waraloon vidéo boobu. Tey moom moo waralaat vidéo bi. Waaw, ñu ngi koy jéggalu bu baax, di jéggalu ay am di jàmmam, jéggalu ay soppeem, jéggalu njabootu làmb, jéggalu ay mbokkam. Di wax ni aya, ñun amul benn xolu bañeel bu nekk suñu digganteeg Cheikh, bu nekk man sama digganteeg moom, ndax maak moom yàgg nañ ànd lu ci lu nekk, lu jëm ci làmb ci lu nit ñu xam, ak lu jëm ci leneen lu dul làmb ci lu nit ñi xamul. Yaa ngi dégg? Te lu yàgg ci njaw nduroog moom. Làmb dem na ba wuñ ma gis dañu ma Ndiaga ana Cheikh. Cheikh boo gisee ne ko ana Ndiaga. Erreur nag mënut a ñàkk des fois ci ay diggante. Xëy na Ndiaga génn na wax, mënoon na bañ a génn wax. Maa ngi koy jégalu moom Cheikh Super Diamono. Cheikh, ñu ngi lay jégalu bu baax. Waaw, di la jox sa wàccuwaay. Waaw, ñu ngi koy jégalu bu baax a baax Aya Ndaw. Waaw, loolu tey moo waral vidéo bi tey, waaw.
Ayca, mi ngi noonu. Loolu moo waral li nga xamante ni mooy vidéo bi, di jéggalu ki nga xamante ni mooy Cheikh Super Diamono, waaye nag di baalu ak waat bu baax a baax encore, di jéggalu ay famille, waaye di jéggalu ki nga xamante ni mooy yaayam ak képp koo xam ne rek bokk na ci Cheikh Super Diamono. Ñu ngi lay jéggaluwaat bu baax a baax, di wax nag malentendu la, peut-être xëy na communication bi moo baaxul rek, mais Ndiaga ku ko xam-xam ne ku bëgg Cheikh Super Diamono la. Aussi Cheikh tamit ku ko xam xam ne ku bëgg Ndiaga Star la. Lu waroon am rek, li may faral di wax, lu mënta am moom, lu mënta ñàkk faaw mu am, waaye nag baatu jéggalu rek la ñuy def, jéggalu ki nga xamante ni moom la concerné muy Cheikh Super Diamono. Ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax, sama kaddu, kaddu Ndiaga ak kaddu ki nga xamante ni mooy Codé, di ko jéggalu baax, di ko wax nag malentendu la rek, mais nag Ndiaga moom, wax dëgg fa Yàlla, ku ko xam-xam ne ku bëgg Cheikh la. Cheikh aussi tamit noonu la mel ci Ndiaga, ndax Cheikh tamit Ndiaga nit ku baax la, parce que bi loolu amee, man mi déggante naa ak moom téléphone chaque jour, dañ daan waxtaan man ak moom chaque jour, chaque jour, mais amul benn xolu iñaan boo xam ne jàppal na la ko. Wax dëgg fa Yàlla rek moom a tiim, nit ku baax la moom Cheikh Super Diamono, nit ku oyof la. Peut-être bi vidéo bi génne, mënoon a wax ak man xol bu tàng, wala mu am ne noo xam ne mën na ko waxtaan ak man, mais defu ko. Dafa wax ak man wax ju rafet, wax dëgg Yàlla, ne ma ayaa mooy loolu. Kon nag lu ñu am lu kàddu ay jéggalu, mais ci Ndiaga mi sax nit ku baax la moom it. Peut-être li ma wax sànq rek, lu mënta ñàkk boobu faaw ma, waaye ñu ngi jéggalu ñëpp. Ndiaga, bu mel ni vidéo bi tamit bi mu génnee, coow li bari na, ndax taxaw jéggalu tamit nee naa la grandeur moo koy def, te boo xoolee ni nga waxee xam ne yow sa xol dara nekku ci, waaye xolu Cheikh Super Diamono tamit dara nekku ci.
Waaw aya, xam nga tey Cheikh Super Diamono mënumaa bañ, man mënuma koo bañ, parce que dafa am fuñ jaar man ak moom. Yaa ngi dégg bu baax. Vidéo bi man dama ci am lu man dama am lu ma metti man sama bopp. Xam nga lu tax? Kenn xamuma ci ay détails, ay wax. Man ci làmb lañ ma xam, may wax lu baax di ko def. Su ma gisee loo xam ni safaan la, ma taxaw ci defar ko ngir mu baax, parce que loolu moom moo nu war. Moom Cheikh xam na loolu ci man. Yaa ngi dégg bu baax. Kon bu lii amee nag, moom mu metti ko, am ñi koy mettitlu, dañuy jégalu ñëpp. Guuti, maa ngi koy jaajëfal bu baax. Guuti mooy sotti gàllaaj Cheikh Super Diamono. Bi may ñëw ci Cheikh moom fa laa ko fekk ak xaadim mëni Seck. Guuti ne ma: Ndiaga, Su fekkoon dag maa tàggu, doo def vidéo. Soo amee lu la metti ci Seex, ndax koy àndal yaa koy tooñ baa mu tooñ la. Man soo ma ko waxee, maay jàpp ci loxo Seex, indi la seen kër, nga toog, ma toog, Seex jégalu la. Ndax Seex rakk la ci Guuti, te Guuti sañ la lu nekk ci moom. Yaa ngi dégg? Guuti ne ma bu fekkoon ñëw nga wax ma ko, doo def sortie, doo def vidéo, kenn du xam sa digganteeg moom ci média. Ndax waroo taxaw ci média di wax sa digganteeg Seex. Donte man Guuti fekke naa ci lu bari, xam naa ci lu bari. Ku bëgg Seex nga. Seexit ku la bëgg la. Ndax man Guuti ñàkkuma fayda ba ku ñëw rek dugg ci Seex romb ma. Dama gis ci yow taalibe, bëgg, yërmande, moo tax ba nga ñëwee ci Seex amoo ci sens interdit. Kon Guuti maa ngi koy jéggalu moom, ndax moom tamit sonn na ci moom ak Xaadim, daj nañ ci ay coono. Ba ci sax promoteur bi nga xam ne moo tëggoon Seex contre mook armée, muy Assane Ndiaye Bawol Production, nekk nit ku baax di suma mag. Woo na ma ci dox ci tànk jàmm, ndeysaan. Xam nga maa ngi ko ciy jaajëfal bu baax, di jaajëfal tamit Abou Ndour, président Abou Ndour. Abou Ndour tey maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax, ndax tey dafa nekk ci label bu nag mag muy Alburaax. Waaw, daanaka lu baree bari mu jiite ko fa. Maa ngi koy nuyu bu baax Abou Ndour. Waaw, di koo xamante nit ku baax la, di ko jaajëfal. Moom tamit dox na ci ay jéego yu baax a baax a baax. Waaw, di jégalu ak lu làmb, di jégalu sax man samay mbokk tamit, parce que ñun suñu famille kenn xamuñu ci lii nag, ndax dañ ñoo yar ci dal, teey, fédéré, boole, yore puso di ñaw. Kon ñi ngi jégalu Cheikh Super Jamono, di jégalu tamit ak lu làmb bu baax a baax a baax, di jégalu tamit waa ANPLS, di ko teg ci loxo bii bi. Boobu ba léegi ñi ngi woote di defar ANPLS boobu ba cat. Waaw, maa ngi leen ciy jégalu, di ko teg ci loxo bii bi. Su ma ko texee ci loxo bii bi, noonu laa ko jëlee teg ko ci loxo grand bàcc borom Kolobaan, parce que ñoom suñuy doyen lañ. Ñu partagel ñu ko ci képp koo xam ne rek da ngay téye micro. Yow tamit di la si jégalu bu baax, ndax boobu ba léegi yaa ngi dégganteeg Seex, di ci dox tànku jàmm bu baax a baax a baax. Ay ndaw loolu daal la. Seex ñu ngi koy jégalu, moom suñu rakk la, suñu lépp la, ñun ñoo juuma.
Waaw, juum la rek.
Waaw, parce que sama digganteeg Seex,
juum la rek.
Amaana su ma demoon ba ci ma wax ko, mun na bañ a xam ni sax loolu am na sama diggante ak moom.
Wallaay wallaay, dëgg la.
Mais xam nga bët lu koy fatt du ko gis.
Wallaay, noonu la.
Te ay ànd bu Yàlla def muy dëgg rek, des fois mal entente def ci am. Maak Seex jote wuñ de, mal entendu moo am. Seex boo ko waxee cinq ñi nga bëgg gën a bëgg, daf ma ci lim force, ndax jox na ma cër bi muy takk jabar nekk Maroc. Man damaa bokkoon ci ñu ko présenté fii Géejawaay. Man maay seule personne bi fa indi woon média, jël fa ay nit. Di jégalu tamit waa écurie Mor Fadam yëpp, parce que bëri na ñu ma woo tamit doon ci communauté di ci dox li nga xamante ni moom mooy li nga xamante ni mooy tànk jàmm ay àndaw. Waaw, di jégalu Seex Super Jamono bu baax a baax a baax a baax.
Mi ngi noonu, ñu jéggalu ñëpp daal, daal di jaajëfal ñëpp, waaye kontaanee ñëpp nag, di jéggaluwaat encore une fois ki nga xamante ni mooy Cheikh Super Jamono. Ñu ngi lay jéggalu bu baax, sama kaddu, kaddu Njaga, kaddu Codé, képp koo xam ne tamit yaa ngi ñu doon woo, ñu ngi lay jéggalu bu baax, di la masawu, ndax bi loolu amee man mii Njaga jot naa ay appel yu baree bare bare, wax dëgg fa Yàlla jot naa appel yu bari, waaye nag ñëpp ñu ciy wax rek xëy na tànku jàmm moo taxoon ñu doon woo, ndax am na ci ñoo xamante ne ay mag lañu mais bëgguñu ay problème. Ku ci mel ne Père Mbaye Tine aussi ñu ngi koy jaajëfal di ko kontaane, moom it dox na ci tànk jéego bi loolu amee ba tey, moom tamit chaque jour ba nii may ñëwee rek ñu ngi doon déggante. Ginnaaw ay daal jàmm lu waroon a am na am na, ñu ngi jégalu Cheikh Super Jamono bu baax, di jégalu ay fem jëpp képp koo xam ne rek bokk na ci moom. Njaga, ñu daal di lay jaajëfal. Parce que lii tamit nee naa la tooñ tamit jéggalu dara nekku si, ndax am na ñu rëyee loolu tamit, mais comme yow tooñ nga jéggalu nga, loolu tamit wax noonu naa wax ni grandeur mooy def loolu, mais daal ñu ngi lay kontaane yow it di la jaajëfal bu baax.
Vidéo boobu ñu ñoo ko dindil sax suñu bopp, man maa ko supprimé, parce que tamit Cheikh sama digganteeg moom raw na ay média quoi.
Wallaay dëgg la.
Isa ma ne Cheikh da doon waxtaan ak jabaram, def appel à trois man ak moom.
Ndeysaan, macha Allah.
Muy wax ak man, des fois da daan wax loo xamante ni mooy nekk ci dëgg, ma ne ko du noonu, nii la Cheikh, nii nga war a defee, nii ngay def ci carrière am. Dafa am loo xam dama koy participer sama digganteeg moom. Moom tamit mu yàgg a jëflanteeg man ay teraanga, yàgg a yëkkati teraangaam di ko jëflante ak man. Yaa ngi dégg bu baax. Kon mbañeel amul sama diggante ak moom.
Wallaay dëgg la.
Comprendre nga? Barke Serigne Saliou Mbacke, man boo ma doon génneel cinq yi gën a bëgg Ndiaga Star, Cheikh Super Jamono ci la bokk. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Do ak li jot a xew yëpp nag. Xam naa ni day bañ sax woo ma jamono jooju ngir bañ waxee noo xam ni defaraat ko dana jafe. Moo tax mu nekk ci ruqam. Mais damay jot ay nouvelle am, te nouvelle yi may jot ci moom lu baax la. Guddi bi ma woowee dafa ne ma Ndiaga, Cheikh Super Jamono dafa ne ma Ndiaga dama ko bëgg. Moom suma mag la, yàgg na sonn ngir man. Aya, est-ce que xam nga ne mosuma taxaw benn mbër fu muy ngemboo di bëri? Sama turandoo bëri na Ndiaga Star 2.
Dew ma sax këram bay dem fi muy ngemboo. Cheikh Super Diamono mooy seen mbër bu ma mës a taxaw fi muy ngemboo. Kon kooku maak moom romb na loolu. Waaw, di wax ni loolu la rek. Dégg naa dafa voyagé waat, nekku fi. Buy ñëw nañu indil sërite.
Waaw, incha Allah, man mi sax.
Waaw, nañu indil sërite.
Ah, nañu indil de. Man yow lan nga bëgg?
Moom lu ma indi baax na.
Ah.
Waaw, neexul lu ma indi baax na. Waaw, li booy naan ci jàmm ji rek.
Ndeysaan.
Ci jàmm ji rek.
Am solo, ñun ñëpp ñoo far, ñoo bokk groupe. Wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp ñoo far di ñaanal ñëpp jàmm rek, ndax sa jàmm mooy laapee, te lu dul jàmm, jàmm da koo gën, te jàmm ci la lépp xaj. Wallahi moo gën jamaa, moo gën or, moo gën lépp. Xëy di am jàmm rek doy na sant Yàlla. Te macha Allah, dëgg Yàlla, ñu jéggal wàlla bu baax a baax Cheikh Super Diamono. Ñu jaajëfal la, kontaanee la. Codé Ndiaye laa ci àndaloon, moo ne ci cadrage, waaye saa su nekk rek ayaa ngeen ci àndal, mu ne ci micro bi. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di kontaanee ñëpp, jox ñëpp dig daje. Waaye Cheikh, après dinaa la woo, dégg nga? Après sërite bu ko fàtte. Man na kaay ma wax la baadoo la laa de, mën na maa jox tout ma leen jox de. À tout moment nag mën naa leen a bañ a jox. Cheikh, dinaa la woo après. Ayca, ñu ngi jéggalu ñëpp, di baalu àq ñëpp, jox ñëpp dig daje beneen yoon ci beneen émission. Jërë ngeen jëf.